Simili li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa nga naan démb Faly Seck ñëw na Ross Béthio. Ñëw bi mu ñëw mooy wuyu ci Cheikh Ahmed Tidiane Tall, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Tall maanaam day dafa fonk Faly. Faly Seck daal di ko fonk. Démb Faly ñëw na tenoog Cheikh Ahmed Tidiane Tall si 15 août boobu nga xam ni mooy 25eelu édition nga xam ni sëñ Cheikh Tall mi ngi ko doon organiser si Ross Béthio. Kon journée boobu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall moom bisam la, moo tax Faly Seck fekke na ko, te Faly Seck ziar na sëñ Cheikh, jàmm sant naa moom, déeyoo nanu. Te yëglekaay dina xamal naan man mi si ñi daloon sëñ Cheikh si laa bokkoon, ndax sëñ Cheikh maanaam a départ am fii si Ross Béthio la. Mbodjeen doon na ko dalal, maanaam amoon na fa sax ay conférence yi mu doon jëf, nga xam ne Abdou Gueye Mbodj moo ko doon def ak sori si jam si yàlla ja sa ñung, amaloon na ko ay conférence. Ati yëglekaay dina xamal naan 15 août bii nga xam ni sëñ Cheikh mi ngi koy jëf si Ross Béthio, Sambane Diop moo ko jiite, wante dey mën nañ jàpp ni 15 août bi maanaam nam ko war a yaatalee yaatalu ko. 15 août bi maanaam moom da ko bëgg a amaayloo, moo tax mooy bum mooy bummi, moo tax maanaam day ci ñëpp taxaw nañ di ko xool. Wante sëñ Cheikh démb wax na ko ñett dëgg yu nga xam day wax dëgg ni yàlla kuy nit wante ko xam war nga xam ni lool la. Wax na ko ni ko maanaam dil yaatal, fexeel nga yaatal programme bi, ndax sëñ Cheikh maanaam li ko intéressé moom moo di maanaam doomu aadama yi nan ko xam, buñ ko xamee maanaam daal di ñëw ànd ak moom. Ndax sëñ Cheikh moom man dañ leen wax ni borom baatin la. Man mii yàgg na may ñaanal sama journaliste bi, maanaam yàlla naa jëm ba mu nekk ay télévision. Wante nag démb man boolewul ma woon ci programme ba, moo tax man démb fekkee ma programme bi. Wante sëñ Cheikh ma nga may ñaanal maanaam ma ñëw Faly Seck ba lam fa jëf yëpp wax nan ma ko. At yëglekaay yi dinañ xamal naan Faly Seck moo mel noonu. Faly Seck si diine jëf na si jëf ju nga xam ne lu mucc ayib la. Côté yëpp jàmm Tiwaawoon ak maanaam jëm gaaye ak côté yëpp Faly Seck jëf na si diine. Li mu liggéey si diine maanaam moo tax Faly Seck kenn ku nekk xam na ni borom baatin la. Te Faly Seck maanaam am na ñaan, ñaan gi mu am maanaam kooku yàlla moo ko ko jox. Ati yëglekaay dina xamal naan Faly Seck li mu jëf si département Dagana kenn mësu ko jëf. Maanaam liggéey bi mu liggéey da koy liggéeyal son excellence Macky Sall, moo tax Macky Sall daf ko war dégloo njukkal. Maanaam ñun de noo ngi dégloo, kenn ku nekk mi ngi dégloo maanaam remaniement bii di ñëw. Faly Seck maanaam mu bokk ci ma gouvernement ba, sa ministre yi nga xam ne dañuy dogal maanaam mu bokk ci, te bu ko amee maanaam mérité na ko. Ndax bu nu xoolee commune Ross Béthio jàpp ñi Ronk ak Jama mënagun masagun am li nga xam ne mooy ministre. Kon ministre boobu yaakaar nañ ko ci Faly Seck, te am nañ yaakaar ne maanaam ministre boobu yàlla dana ko dogal. Ati yëlekaay di ngeen xamal naan Faly Seck bu fekkee ni nomeel nañ ko ministre, ma ni bu boobaa dana jàppale Macky Sall ci 2024 bii di ñëw. Ndax kenn ku nekk xam na ne élection bi gën a métti mooy 2024 ye, te Faly Seck rek si mën a jàppale, Faly Seck rek si mën a dimbali. Ndax Faly xam na maanaam ni mu jàppale doomu aadama yi, te jàppale na doomu aadama yi, kenn ku nekk maanaam na nga koy gërëm. Kenn ku nekk ngi naan Faly Seck bu fi amul woon làmbaay ñaaw. Faly Seck maanaam côté yëpp jàpp na si. Ati yëgle kaay dina xamal naan tey ma limal leen Faly Seck si yi mu jàpp si wàllu sport bi, dugal na si loxoom ma dugal mucc ayib ba fan yi maanaam final zonal bi ñuy wax, Faly Seck yëkkati na 3 million dugal na ko si terrain njor na ba nga xam dañ sa war a football te yàqu woon na maanaam yàqu mucc ayib. Faly Seck dugal na sa 3 millions, te kooku ki ni koy firndeel mooy doyen Mansour Gueye.
Ati yëglekaay dina xamal naan kon Faly Seck buñ ko nommé ministre, maanaam dana jàppale département bi, te bu boobaa taux de chômage bi dana wàññeeku, ndax lii mu am ak néew maanaam am na ñu ma si jël. Fan yii rek Pape Ibrahima Diop jot na ndomba tànkam bu itti askan bi, maanaam nommé nan ko li nga xam ne moom mooy directeur. Kon atu yëglekaay dina xamal naan sunu atu yëglekaay yi maanaam dana kañ Faly, ndax nun dañu bokkul si ñu añaan wala nu bàyyi ba ëllëg nu naan jëfoon nga fi. Nit bu jëfee lu baax, maanaam da ngay wax ni jëf na lu baax. Maanaam Faly Seck moo fi jëf lu nga xam ne kenn jëfagu ko. Faly Seck moo nekk premier maire bu nga xam ne maanaam gis nañu jëfam par rapport ak ñi fi nekkoon. Kon Faly Seck, yàlla na ko Yàlla lafal si cat.